Le 13 décembre nga jëm bis bu mag, sa premier grand combat.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, maa ngi nuyu ñi fi teew yëpp, di nuyu suñu waa écurie école de lutte Père Diaw, di nuyu coach Rassa, coach Père Diaw, di nuyu coach Bernal, di nuyu suñu tête de file yi fi nekk, ñu ku su mel ni boîte vocale, ñoom Bari Bari.
Boy Grand Yoff.
Ñami, ñoom Boy Grand Yoff, Diawdine. Ñu ngi nuyu mbëri fi nekk yëpp, fils de Delta ñëpp, ëlda ñooy bëggee ñëpp, képp ku fi nekk rek di takk sa ngemb di jaayante rek, ñoo ngi lay bëggee bu baax, di ñaanal ñi fi am combat, Yàlla na leen Yàlla may ndam.
Journée bi
ñi fi amagul combat, ñi fi amagul combat, même nuyoo waaye ñi fi amagul combat, Yàlla na leen Yàlla may combat, ñu am si ndam bu set wicc.
Journée bi ñaata combat ngeen ci am?
Journée boobu am nañ ci cinq combats, quatre personnes ak man muy cinq.
Ah, kon nag bu ngeen mobilisé wul ci
Njombe moo siy bëre, Caatu Fila, Aliou Noir, fils de Noiro Aliou ak Ndiago Or ak man, waaw, général bi.
Adversaire bi lan moo leen boole, xam nga ko? Combat benn défaite la am.
Lamba ñu boole rek.
Combat yu métti lay bëree, combat am du yomb. Grand combat bi moo la ci dugal wala choix bi ci yow la wala ci moom?
Non, choix bi lamb la rek, lamba ñu boole rek, lamba ñu boole. En plus grand combat bi ñuy bëre, xam nañ fu mu ñuy yóbbu quoi. Waaw.
Grand combat yow yaa ngi ci ñaata combat?
Maa ngi cinq combat, cinq victoire. Six, maa ngi jëm si sixième victoire bi nii.
Sixième victoire noonu àggugoon nag le 13 moom. Boy Ndiaye moom du nangu nag nga daan ko nag. Loolu
fee man dama am ku ma amel bor gaan.
Ku la amel bor?
Man dafa am koo xam ne man maa ko amel bor, muy sama yaay. Dama ko amel bor boo xam ne mënu ma ko fay si àdduna.
Ah, te bor de fay la.
Te si lii laa yaakaar pour tekki fay ko.
Yàlla na nga ci tekki.
Kon Boy Ndiaye waruma ko mun a tere quoi.
Yàlla na nga ci tekki.
Ah, amiin.
Mais Boy Ndiaye tamit dafa bëgg a teral képp koo gis mu naan làmb ji moom damaa bëgg a teral sama yaay lay wax.
Waaw. Dama
combat bi ñëw na de, 4 jours moo ci jour ji mooy 4. Fan nga toll ci wàccaa bi? Entraînement yi pare nga wala yaa ngi waajal ba léegi wala am na lu des wala lépp mën na?
Waajatuñ, dañoo pare rek ak lépp. Ñun buñ gisee ñami-ñami, gis baari, gis Boy Grand, gis boîte vocale, ñoom jawdin rek, suñu xel day dal suñu ginnaaw quoi. Waaw, suñu ginnaaw dafa dëgër këj, amuñu lu ñuy xalaat. Ñun Grand Yoff la ñu woote, Grand Yoff avant tout. Voilà, ñun Grand Yoff buñ jugee rek xajuñu si kaw kenn. Ñun mënuñu génnee Grand Yoff dem di ragal, mënut a ne.
Ah.
Waaw, mënul nekk sax.
Mais Parcelle tamit mun kenn mënu faa gën a di ragal.
Parcelle du fee, dugg naa fa génnaat, dama fay dugaat génn si jàmm.
Ah, bëri nga ak mbëru Parcelle?
Waaw, bëri naa Modou Sabala ba daan ko, dama fay dugaat génnaat.
Ah, kon da nga leen amel bor de, te bor ku am fay ko.
Waaw, yow loolu du bor. Déggoo la ma, man bor bi ma war a fay dama koy fay, mais du bor lamb laay fayee bor. Adversaire yi c'est que ak ñoom ay bor, dama lay jàpp defeere la dem toog. Voilà, maa ngi dégg ñu naan ay anniversaire procureur bi, général bi la, ku mu defeerewul doo jàll. Waaw, noonu la demee nag.
Bul defeere général, général.
Ñàkk la nag.
Anniversaire procureur maanaam lu luy anniversaire procureur?
Ah, boo yee ko wax, ñoom loolu seen slogan la, ñoom ñoo ko wax.
Waa Parcelle.
Waaw, ñoom ñoo ko wax. Man nee naa leen man général bi la, ku ma defeerewul doo jàll, te man jàpp defeere rek laa sekk ak booy.
Mais Parcelle Grand Yoff nga xam ne tali moo leen séparé, jege waay bi tamit dër bi.
Waaw, lamb la rek, lamb la rek, dañuy mayante xaalis, bu jeexee jeex na, dañuy nekkaat gaan. Waaw, lamb la rek, bu jeexee jeex na.
Mais
dañuy mayante xaalis, ñun ñëpp si milieu lamb lañu nekk.
Benn Waaw.
Waaw, gis nga baari bii nii, baari bii nii. Bu dë jógoon Grand Yoff ci dëkk Parcelle, mu dagg licence, ma laaj ko. Voilà, isa xam fi may waxee, ñun Grand Yoff rek ko ñu ñor. Ñun Grand Yoff, ku dëkk Grand Yoff rek moo ñu sonal, mais ku fi dëkkul amaan nag am na ñu ñuy bégee, am na ñu ñuy bégee, mais képp ku ñuy bégee rek ñoo ñun ñoo ngi lay delloo, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax. Mais képp ki nga xam ne yaa ngi taxaw pour bëreeg jeune bu ndaw wala bëreeg booy Grand Yoff, ñun dañuy taxaw jëflanteeg yow. Voilà, ñun ku bëgg jëflanteeg ñun rek moo ñu sonal. Voilà, doomu Grand Yoff du àtte, day sot.
Adversaire bi xam nga ko?
Ah, xam naa, xamul lamb nii rek, xamul lamb laa.
Xamul lamb mooy lan?
Ah, day bëre mooy bëre, ñu xamante si lamb ji kay, moo tax man la xamul lamb.
Champion la, benn défaite kese la.
Waaw, champion la, mbër tigi, mais maa ko gën a nekk champion, maa ko gën a nekk mbër, maa ko dàq bëre, xeex maa ko dàq, maa ko dàq mobiliser, maa ko gën a wow bët.
Kon lu mu am ci combat bi?
Ah, moom lu mu am si combat bi, moom xam nga la am si combat bi. Ñëw ma ne ko nii nii laa ko bëggee, mu defee ko noonu. Day ñëw ne ma mbër noo ko bëggee, ma ne ko nii nga koy defee, te day ñëw tëdd le 13, ma jug dem ñibbi.
Moom kay nee na amaana fi mu jógee nii, maanaam ci défaite bi mu jógee ak combat Ada Fass bi mu jógee sax moo tax mu jël, mais nee na yow nekkoo woon yoonam sax.
Waaw, mais yow loolu gis nga moom nu mu bëree ak man ni ma bëree.
Yow Papi Junior nga mujjee bëreel?
Waaw, Papi Junior laa mujjee bëreel.
Eh, ba ma la gisee nee naa la am nga combat, mais la ma foogoon rek amul.
Ah, noonu la demee, chaque jour may trompé gars yi, man nee naa leen kàkataar laa, damay soppeeku. Lamb bu ne ak lu mu laaj li may def.
Kakatar de warut.
Ah, noonu la.
Combat mën a yàgg.
Ah, ça dépasse moom rek, bu taxawee mu gaaw de.
Non, moom kay du daw, musul daw ay combat am.
Waaw, bu taxawee mu gaaw.
Non, du daw.
Bu taxawee, waaw, dama lay wax rek, bu taxawee mu gaaw. Boo ko bon, boo ko maag mbër yi muy taxawal moo ko Ada Fass, gis nga ko day capp génn. Man yooyu garaawul, mais bu taxawee man nelawal ko si làmb ji.
Capp génn mooy lan?
Ah, moom xam na luy capp génn ndax moo koy liggéeyee.
Mais li ma fi gis ci wàllu ma entraînement, dafa mel ni ci wàllu xeex nga ëpp loo liggéey su ma juumalee.
Li ma contact ëpp li ma xeex.
Ah, contact bi.
Li ma contact moo ëpp li ma xeex. Coach Rassa ngi fii, coach Bernard la ngi fii. Du saison bii nii, combat bi nii, ñaari yoon laa si dóor pawo fii tey ak semaine bële passé. Ñaari yoon kese laa taxaw fii dóor fii gant. Gars yi duñu ma bàyyi ma fenn.
Ba liggéey nga endurance.
Li ma si contact moo ëpp, tey rek laa contactul.
Kon sóoraale nga combat bu yàgg.
Ay Dama ko déggoo lu ma, dama ñëw pour bëreeg moom. Lamb moo ñu boole.
Moom combat am day yàgg de.
Lamb moo ñu boole, dama ñëw pour bëreeg moom, te su ma ko jàppee mu xam ne du mbër, te si la ma lamb di nangul man mbër laa.
Da koy cons de.
Bu ma ko jàppee.
Moom da koy cons, combat am day yàgg.
Waaw, moo tax déggoo lu ma, pour mu gaaw wala mu yàgg si moom la dépendre, mais bu ma ko jàppee, Boy Ndiaye, bu ma ko nee cirmit, mu xam ne man mbër tigi laa. Voilà, pour mu xam ne nag lamb moo ñu boole, mais bu ma ko jàppee mu xam ne man mbër tigi laa, mbër moo ko jàpp.
Non boy.
Ah, noonu la demee nag.
Général Ba du tuus mu neex mi ngi fi tuus nii, répété bi moo la yëngal nii ba nga.
Waaw, yow ñun liñ tuus sax fàttewaat nañ ko. Liñ tuus nii fàttewaat nañ ko sax.
Tuus mi de neex na lool.
Waaw, noonu la demee.
Li ma fi gis nga fecc yàgg bari bari.
Waaw, gars yi, man su ma gisee gars yi sama ginnaaw rek aw ma lu may ragal.
Tuus bi neex na de. Ah.
Waaw, maa ngi woon Nimza Noir yëpp nag gars.
Di nga woote, joxal ma baari mu am lu mu ci yokk ak ñami ñami.
Waaw, Waaw.
Après nga woote ñu tëj.
Joxal vainqueur yi, man fi du ma fi dara de.
Ah, joxal ma ñami ñami, joxal ma ñami ñami, joxal ma ñami ñami.
Dooral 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 gaan.
Ñami ñami, c'est que moom daa am combat. Eh gars yi, oh non, silence, silence. Ñami ñami, eh Jaw Jaw Jaw, jàpp ci waay.
Ah.
Defal li tuuti moom feeñ, voilà ñami.
Baax na ni.
Non, du feeñoo dama ne.
Yaa ngi dégg.
Maa lay dégg, ci loo nekk.
Yaa ngi naay sant Yàlla gaan bi laay.
En tout cas daal seen combat yi nga am yëpp métti na. Yow gars yi, combat yi ngeen am dafa métti. Jeunesse bu ndaw mii ki mu am dafa métti. Yow mii Ama Dia nga am, bari bari amagul combat ak yeneen boy, seen combat yu métti yi, wàccaay bi fan ngeen toll?
Avant tout de général bi nii. Dañuy wax si booy mbalit boobu noonu nekk jàmm gën, ñu dañuy ay moromam. Boobu Boobu ñu ndey yàpp.
Kan la? Waaw, kan la?
Dégg nga li ma la wax.
Waaw, ban booy mbalit?
Boobu noonu xam moom turul ay tuuru mbër. Fii boo amee ay ciqam am ay kanaar, moom këtt gën la mar bun bun. Waaw.
Kan lay waxal?
Waaw, dañ génn foofu noonu, bàyyi boobu mu dem, dina ko xam moom. Kanta général bii nii jàmbaar la quoi, champion la, comprendre nga, si woo bët. Xam nga sportif la.
Ñami jaaxal na
xam nga ndaanaan la quoi, respecté na fii ñëpp ba si booy ndaw yeeg lépp, respecté na ñëpp. Fi écurie bi fii nii, on est ensemble nous tous quoi, fi amul ay affaire.
Non, lan mooy sa problème ak jàmm gën?
Déglu ma ñëw rek, lamb nga ma laaj.
Waaw.
N'est-ce pas?
Waaw.
Ci lamb laa nekk nii.
Kay jàmm gën bi ngay wax.
Maanaam tey si général nga ma posé question.
Waaw.
Général laay wax quoi, comprendre nga, maanaam ma ne la jàmbaar la, champion la.
Waaw.
Nga booyoo noonu ba ñuy tagg seen yaram yëpp, gisoo benn Nimza bu génn wax.
Boy Ndiaye.
Gisoo benn Nimza bu génn wax, xam nga ña nga gis Nimza rouge yi ñooy xaw a das affaire yi nii rek di soob nii naan ay brigade nii. Mais jour lamba ja gars yi ay gon jour bi nii gars yi dañuy ceeñ de. Dañuy ceeñ ak lépp, duñu xam kenn de, Grand Yoff rek dañuy daw, bu ñu la fekkee esar ngay jaay woo bët ak lépp. Épée garaawul, karaté coono jib, taekwondo nice, apito yaa xam. Waaw, comprendre.
Mais yow wàccaay bi sene bu ndaw bi gis naa macha Allah entraînement yi ànd ngeen ci, fu ngeen toll ci wàccaay le 13, premier grand combat am?
Waaw, xanaa pare rek, ñun moom pare wuntuwuñu, dañoo pare. Waaw, di ñaan Yàlla, xam nga, Yàlla may ñun ndam bu sedd guy incha Allah. Di ci woo waa Grand Yoff nag.
Waaw.
But ba but, cet ba cet, ñun bàyyi ñu kenn. Instant yi comme bu ñun maanaam cinq combats lañ fa am, rawatina grand combat. Di ci woo ñëpp gaan, ñu mobiliser mobiliser bu doy waar. Xam nga combat bi daf ñuy lancer fu sori, grand combat suñu premier grand combat, dañ ciy woo waa Grand Yoff ñëpp gaan, ñu ñëw jënd ticket jàppale suñu doom. Xam nga ñu dem jëli lépp lu ñu war a liggéey, liggéey nañ ko. Lépp lu ñu waroon def, def nañ ko. Contact nañu, liggéey nañu, def nañ lépp, dem nañ din, dem nañ fépp. Lenn rek moo si des, confirmé, te incha Allah rabi yaakaar naa ne incha Allah rabi dinañ confirmé.
Kon tiitaloo ko dara ak Boy Ndiaye?
Non, aw ma lu may tiit si moom.
Boy Ndiaye.
Waaw, kii góor bu dëgër la quoi, kii maanaam yaayam daka ñaanal. Real Batman la, du dil ak CID, jàmbaar dëgg la, du indicateur.
Daal man seen kàllaama yi ak ñami ñami, man seen kàllaama yi daal.
xam nga lu ma la Mala suma waay, ñun ñoo bokk ndey.
Ay rappeur ngeen.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, xam nga lu ma la
Léegi ay rappeur ngeen ak ñami ñami.
Dama la ne fii Grand
Rappeur plus mbër ah.
Dama la ne fii Grand.
Waaw.
Ñun ñoo bokk ndey, bokk baay.
Waaw.
Bokk xarit, bokk waay, yaa ngi dégg. Amaana ñu xamul ñooy ciib ciibi, mais ñun suñu biir xamante nañ bu baax a baax.
Léegi da ngeen taalif quoi, papa?
Yee, taalif.
Non, da ngay taalif quoi ak ñami ñami la ngeen taalif.
Wax ma la loolu, xam nga luy taalif?
Waaw.
Taalif mooy woyofal kii, olofal quoi.
Olofal, waaw.
Waaw, ñun nag lii du ay olofal.
Ay olofal kay.
Ay Serigne Moussa Ka.
Waaw, Serigne Mbaye Diakhaté.
loolooy Taalif.
Waaw.
Mais lii du taalif, lii maanaam dafa nekk loo xam ne suñu la nekk. Dañ koy wax nii rek muy génn, ñun duñu toog di répéter, duñu def dara, dañuy wax nii muy génn di dem.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, face to face bi ngeen doon xaar agsi na ci diggante Diop 2 borom soow mi doomu yëmbal ak Liss Ndiago, Ndiago or doomu jàmm gën. Mu war a am le 14 décembre fële ca Sébi Xotaan ci salle de musculation bu bees tàq bu ñu waa Batora indil. Laa ilaha illallah, le choc des chocs, Diop 2, Liss Ndiago, kaddu dem kaddu dikk, ndaw lu rëy. Mbokk yi, bés boobu nag Batora nee na ku ma ciy àndal mooy Lutte TV ak 2STV ci le 15 décembre. Ki ko tardé rek laa yërëm.
Retrouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.